Bëggee sama gars yi, maa leen nuyu di leen siyaar. Tey damay ñëw defal leen analyse ci série Haalpulaar bu bees bii nga xam ne Marodi TV moo koy teg, mais dama leen defal analyse bi en wolof. Kii di Fatoumata dafa bëggoon gunge kii di fiancé bi Jibi, mais dafa génn tombeek action bu doy waar, maanaam frère am bi la gis mu yor cigarette di tux, mu nekk foofu nag di kaas, xam nga, naan ko lii du sa wareef, mais Jibi moom waxu si dara, dafa noppi rek. Mais mu jënd ma paa bi moo doon génn, Jibi nangu cigarette bi ci loxoom, mel ni moom mooy tux pour protéger rek frère Fatoumata. Mais paa bi nee na ko: "Yow xamewu ma la woon lii." Mu ne ko: "Non, lii dama ko doon def depuis extérieur bu ma nekkee foofu." Mu ne ko: "Non, non, lii du sa cër, lii waroo koo def." Mais ci ëllëg si nag Fatoumata dem na ci néegu frère am bi ne ko: "Lii nga def waroo koo def." Mais yaayu xale bu góor bi daf ko fa fekk, ndax ñoom ay wujj lañ quoi, maanaam seen yaay ay wujj lañ. Léegi mu ñëw nag di xas Fatoumata, naan ko: "Li nga def ni waroo koo def, ah, li ngay wax sama doom bi, sama doom bi defu ko." Ba paa bi génn naan leen ne: "Lii lan la nii, loolu leen coow?" Fatoumata changé wax bi, neen: "Man ma dama doon foo rek." Mu ne ko: "Non, non, ki nit du foo ak sa tante yenn foo yu ëpp yi, xam nga rek affaire de Haalpulaar." Lii nag beneen couple la, dañoo ñëw ci kër gi fekk seen tante, benn tante ñëwaat, fekk dañoo doxante ji woon quoi. Ñu ñëwaat nag jàmm sant nuyoo, xam nga mère bi nag ak xam nga mère Haalpulaar rek mooy loolu, dañoo méfiant. Léegi mu ne ko: "Yow sa xarit, maanaam am na ñi nga xam ne da ngay ànd ak ñoom, mais dañoo mel ni ay dëmm quoi, moytu leen." Léegi mu ne day jóg di jëli di dem andi reer xale, beneen xale bu jigéen mu ne da koy jàppal. Mère bi: "Non, non, jaru ko, jaru ko." Mooy loolu. Mère bi ne ko: "Kon day ñibbi, bàyyi leen ko mu ñibbi." Léegi jëkkëru xale bu jigéen ne: "Non, non, bàyyi leen ko mu toog." Ba xale bu jigéen dafa mujjee gedd di dem. Mais xale bu góor ba mu tëddee jabaram ci guddi si, nee na ko: "Man sa tante bi wóoluwuma ko dara, ndax dafa gëm affaire de sëriñ quoi, te man bëgguma nga dugg si yooyu." Mu ne ko: "Waa, amul benn problème, du ma si dugg." Bu ñu yeewoo nag di ndékki, jabar ji laaj jëkkër ji ne ko: "Tey ban palaa nga bëgg ma toggal la?" Mu ne ko: "Yaasa." Mais mère bi nee na moom bëggul yaasa, bëgguñu togg ko. Ba waa ji dafa mujjee saa mer jug dem yoonam. Nee na maanaam mer rek jug dem yoonam. Après nag ba waa ji demee, mère bi toog na fa fexe ba wax ak xale bu jigéen bi naan ko: "Da nga war a dem ci sëriñ." Mooy li ko jëkkër ji doon tere, mu koy naan: "Da nga war a protéger si sa bopp, ni nga mel nii nii, xam nga, patati patata, wax rek. Après mu ne ko nag dañuy dem ci sëriñ bi par la force. Ba ñu demee ci sëriñ bi nag, sëriñ bi nee na ko: "Am na sa benn xarit bi ngay àndal, yow rek la bañ. Xarit bi ngay àndal buggu la, moom moo la yàq." Xam gën a xam, mais gel bi gëmu leen. Mais ndakate yoo dañoo dem ba benn instant, mère bi ak paa bi ñoom ñoo teg dil bi pour wax loolu. Maanaam mère bi ak paa bi, paa sëriñ bi ak mère bi ñoo teg dil pour wax loolu xale bu jigéen, pour mu bàyyi xaritam beneen bu mu doon àndal bu xees ki. Léegi nag ma leen di laaj seen avis ci commentaire yi, ndax lii c'est normal wala nu mu fa demee noonu? Parce que mooy loolu daal, affaire yi doy na waar. Léegi nag jëkkër ji ñibbisi na si kër gi di ko xaar, te jëkkër da ko tere woon affaire yi waa. Toog na xaar ko, xam na ne kenn nekkul si kër gi, mais ku jigéen gi ñëwaat na ak ay biteelam. Li fu mu jeexee nag mooy dafa dugg si tag tombeek jëkkër ji. Jëkkër ji gis na ko mu ànd ak mère bi. Booy épisode 3 bi nag nar na tàng de, nar na tàng jër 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 jër. Li ko jëkkër ji tere woon la def. Jëkkër ji da koy dàq kër gi, da koy fase wala du ko fase, dina leer.